Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi nga xamante ne moom ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Li ñuy wax nag mooy làmb ju mag moo amoon foofee ci arène nationale ci diggante ki nga xamante ne Fils de Balla di poulain wu Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Gora Sock di poulain wu Papa Sow ak ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo. Mu doon combat espoir, combat boo xamante ne ñëpp ci yaakaaroon, mu nekkoon ñaari jeunes yoo xamante ne làmb da leen yaakaar. Mu nekkoon làmb ju bëri coow gannaaw blessure bi nga xamante ne ki nga xamante ne mooy Gora Sock amoon na ko ba ñu annulé li nga xamante ne mooy combat bi. Tey la ñu mujjee daal di koy jongante. Ci loolu nag ki nga xamante ne mooy doomu Géejawaay bi di Fils de Balla di poulain wu Balla Gaye 2 bokk écurie Balla Gaye numéro 2 moo daan ki nga xamante ne mooy Gora Sock. Ci loolu sax ñi ngi fi nga xamante ne mooy Géejawaay di xaar mbër, moo waral ngeen di dégg bruit bu bëri bi yëpp nii ci vidéo bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.